Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm, moom mooy àtte, duñu nangu keneen mu di.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant, di ñaan suñu borom yàlla na dolli def ci réew mi jàmm, yàlla na suñu borom jiital ci suñu xalif généraux yi, suñu kilifa yi nga xam ne wax fa dëgg yàlla ñoo ñànk, ñoo ŋànk réew mi ci wàllu zahir ak it ñoo ko ñànk it ci wàllu baatin. Nga wax fa dëgg yàlla saa yu jafe-jafe amee ci ñoom la ñuy dawaat. Di leen fàttali ba léegi nag ànd ak seen xarit, seen mbokk taalibe, seen soppe, macha allah, Cuun Bëgg Bamba, macha allah, ci jotaayu xam-xam ci la rajo Dakar International. Saa su ne nag ni muy yàgg demee lay demee, muy toog dajale fi borom xam-xam, macha allah, waxtaan ak moom ci xam-xam. Tey nag yaakaar naa sunu ganu tey bi kenn dootu ko présenté, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Kane. Cheikh Mouhamad, ñu ngi lay ziyaara di la nuyu.
Barhatihin barhatihin, karirin karirin, tatlihin tatlihin, tawraan tawraan, masjal masjalun, tarxabun tarxabun, barhasu barhasu, xalmasu xalmasu, xuutiiri xuutiiri, xal nawdu xal nawdu, barsaani barsaani, kasiri kasiri, namu salahin namu salahin, barhayola barhayola, biskalahin biskalahin, xasin mazin xasin mazin, anqarlitin anqarlitin, xabraatin xabraatin, xayaa xayaa, kayda hola kayda hola, samqaahiri samqaahiri, sambahiri sambahiri, bi kax tax taxawniyati bi kax tax taxawniyati, basaaris basaaris, tuunus tuunus, samxa baarux samxa baarux. Asalaamaaleykum Cuun Bëgg Bamba, ñu ngi lay ziyaare baax a baax, di nuyu ñëpp ñuy seetaan.
Macha allah sëriñ, balaa ñuy sori, wax fa dëgg yàlla dama gis sëriñ si wala sa mbokk yi bu ñuy tàmbali aoudu billahi samil alim, macha allah wa sallallahu, waaye yi nga doon wax lan la?
Waaw, xam nga xam-xam dafa yaatu. Dafa am lu ñuy wax xam-xam muy ilmu si côté baraxut. Ñun côté boobu nañuy doxee. Moo tax nag lépp loo xamante ni day dox si baraxut rek si nañuy dox. Benn xeetu xam-xam la boo xamante ni jinne yi ñoo ko génne. Xëy na duñu mën a tudd turu jinne yi, waaye ñoo ko génne def ko ay way. Nu mu amee ay way noonu la amee ay doom. Waaye kiñ la si mën a tuddal ko mel ni Cham Harouche, kilifa la si nga siy doxal, ci ngay xuus xuus, bu la neexee nga jàdd sax dem ba sifatullah ak yu mel noonu ak yeneen ak yeneen. Lim la ci mën a wax daal mooy képp ku maîtriser barhut faj yaa si teg ndawal, kenn mënu si dara, mu neex mu naqadi.
Léegi comme que faj yaa ciy teg ndawal, macha allah, dama bëgg ñu dugg ci faj, ndax jamono ji ñu toll yaakaar naa ni problème bokk na ci problème yi njëkk. Da ngay dégg ñu naan diw rab da ko jàpp, diw nangam da ko jàpp, diw nangam da ko jàpp, rab nangam. Lan mooy rab ba pare avant ñuy wax ku rab jàpp, lan mooy rab?
Waaw, rab mbindeef la, comme ñun nit ñi ñun nekkee mbindeef, rab noonu la nekkee mbindeef. Yëg nga ni rab melokaan jëmmu nit la yore, lenn rek wut léegi nit, yaram bi lépp day am karaw.
Rab?
Waaw, yaram bi lépp day am karaw, boo jàkkaaroo moom jëxëratan gis ko, yaram bi lépp day am karaw, loolu la wuteeg nit.
Avant mooy sori, da nga ni boo jàkkaarloog moom da ngay jàkkaarloog rab.
Ni may jàkkaarloog yow noonu lay jàkkaarloog ñoom, di leen sant ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi.
Mbaa newuñu fi.
Loolu la yàlla dogal, fu ma toog, fu ma mën a nekk, 49 kuyel jinne ñu ngi ma wër.
49.
Loolu la yàlla dogal.
Léegi macha allah ñu rab.
Loolu la yàlla dogal. Beneen bi si topp mooy faj, waxuma ko ngir jaayu, waxuma ko ngir bàkku, waaye dama ko mën ba xam ne dama ko mën di si def résultat, nit ñi di ko gis. Loolu la yàlla dogal. Kon ñu ngi koy sant yàlla. Rab nu mu mën a mel, jinne nu mu mën a mel, seytaane nu mu mën a mel, képp ku mu jàpp suñu jàkkaarloo ma teg ko ci yow si lu mu gudd gudd si 7 jours nga dem mu dem, kenn mënu ci dara.
Nan la demee noonu?
Xam-xam la bu ñu tarbiya, liggéey kurus ba jot si lu ñuy jot, ba jot dëgg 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 mbootu barxut. Moo tax fi ñu si toll si faj ñaanatuñu, dañuy maye. Xaw ma dégg nga ma ak déet.
Ñaanatuñu dañuy maye mooy lan?
Maanaam ñaanatuñu mooy ñaanuñu naan yàlla yàlla ñu fajal kii, déedéet, dañ la koy teggil par la force si nii wala si nee.
Amul bu la ci jaaxal.
Déedéet.
Léegi tey nit nan la mën a xoolee boppam, par exemple ci lan, yan mandarga la mën a xamee ni man mii rab daf ma jàpp ba mu mën a jóg faj?
Bëri na, bu fekkee si côté góor ñi la, bari na ñu leen di xiirtal ñuy fooy seen bopp bay génn man yu relation bu ñu am ak xale bu jigéen dem ba koy waaj takk, jékki-jékki relation bi yàqu, du xam lu koy yàq, di tëdd di gént di sëy lu bare da koy def, naqari deret, yenn naqari deret da koy def, day def AVC, feebar AVC da koy def, da koy def pire, day def feebar AVC, day def leneen ak leneen ak leneen, bëri na lu muy def. Bu dee jigéen dana ko xañ doom, dana xañ jëkkër, dana tax buy indisposé, nëq bi di metti, ba bopp bi di metti lu bëri bëri, côté wet gi nii di metti lu bëri bëri. Wala jigéen ñoo xamante ni seen biir day new yi mel ni ku jël ëmb te ëmbuñu, ñu jékki-jékki seen biir reesaat, rab day def lu mel noonu.
Rab daal si tënk, loo yaakaar ne du ko def rek, fekk na mu def lu ko raw. Waaw, si tënk, loo xalaat ni rab du ko def rek, rab def na lu ko raw.
Léegi mbir yi doy na waar.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Lan moo ko wutaleeg nit?
Li ko wutalee nit benn nañu rek, ndax rab nu muy yàqee noonu la amee rab yu baax, noonu la nit ñi ñii di yàqee, noonu la amee nit ñu baax.
Léegi tamit yaakaar naa ni bu fekkee rab jàpp na la te mënoo jote ci Mouhamed Lamine Bara, lan nga mën a def?
Boo da ngay def le tout rek pour jot ni boo jotee téléphone, ñu déggante téléphone si kàttanu Yàlla, ñu teg la si code. Wala bu fekkente ni mënoo ñu jot si téléphone, wutal ku la bindal juróom-ñaari ayatu kursi yu nga boole ko ak bantu paftan di ko sangoo, Yàlla dana la suturaal.
Juróom-ñaari kursi yu.
Waaw, juróom-ñaari ayatul kursi yu boo ko bindalee nga wut bantu paftan bu wow boole ko ak moom di ko sangoo, Yàlla dana la suturaal.
Léegi macha Allah sëriñ, yaakaar naa ni buñ jógee ci rab, tey da ngay gis koo xam ni day sëy, waaye problème am yëpp mooy moom dafa naan bëgguma am wujj.
Waaw, xam nga Alxuraan dafa wax ne fankihu maa taaba lakum min nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa. Waaye lu mu si teg, bu fekkee doo leen yem, bu fekkente ni di ngeen ragal ni doo leen yemale, takk leen kenn. Man moom yooyu yëpp détail laa ko def. Ma li sama farat mooy jigéen ju ma neex, mais si kaw sart danga may fay lu ko jar, day leer, danga may fay lu ko jar, wujj doo ko am si àdduna.
Wujj.
Ci leneen.
Léegi bu doxee ba am wujj, da nga koy remboursé xanaa?
Daka dul am, ñaar say am. Ñaar jëkkër ji bu fekkoon dafay doxaan ba waaye takk semaine bi, ñaar say am laa li may wax, ragalu ma ko de, ndax xam-xam bu wér laay wax, xam-xamu mag. Ñaar rek say nekk, soit ki mu doon takk dellu ginnaaw wala mu faatu, pexe amul ci loolu. Loolu la Yàlla dogal.
Sëriñ, déggu ma, waxaatal.
Ma ne ñaar say am, soit ki mu bëggoon takk dellu ginnaaw bu amee bopp, bu fekk amul bopp day faatu, sëy bu du am mukk ci àdduna. Kooku moom maa ci mën ñëpp, loolu la Yàlla dogal.
Kulli xaal ci wàllu wujj.
Maa ci mën ñëpp, waaye danga may fay prix bu ko jar.
Waaw, mais sëriñ tamit boo amee soxna soo xam ni xëy na dafa xaw a gàllu góosee tamit, yaakaar naa ni nga mënoo ko bàyyi ndax njaboot gi, xanaa jaadu na nag nga jël benn soxna.
Waaw, waaye man yëpp sama yoon nekk si déggu aaya bu luy indil Yàlla moo takk leen ñaar ak ñett ak ñett, waaye man sama yoon nekkul ci yooyu. Loolu kay leer na xanaa sëriñ bi.
Yaakaar naa tey nag am nañ gan, jotaayu xam-xam am na gan. Yaakaar naa tey léegi beneen problème muy ci naka nga mën a liggéey ba du am wujj.
Benn am na benn picc bu nekk ci àll bu ñuy wax tànn, yax boobu kese laay jël, am na jat yu ma ciy def ak xamb yu ma koy dugal boole ko ak yi ma say def, su ma paree jox la nga takk ko nga xool. Barki yonente bi, wujj doo ko dégg ci àdduna.
Fu ñu koy takkee sax doo ko fekk.
Déedéet, da nga koy commentaire rek sa ginnaaw. Loolu la Yàlla dogal.
Léegi tamit macha Allah sëriñ, yaakaar naa ne tamit am na beneen problème boo xam ne xëy na tamit ndax dañuy dégg ku jigéen ku naan man wax fa dëgg Yàlla sama borom kër daf ma abandonné, maa ngi nii du ma jox xaalis, du ma jox dara. Léegi tool tamit.
Waaw, looloo am nañ ci ay yoon, mën nañ ci maye tuuti lu mel ne aay bu ñuy wax maa yaftahu llaahu linnaasi min rahmati falaa mumsika lahu. Aay boobu boo ko bindee ba mu jeex, su ko defee nga def sa tur ak turam nga sangoo ko, Yàlla da leen déggalewaat. Waaye lu ci gën a wér te jëkkër lu mu dëgër dëgër bopp ak lu mu nekk ci lu ko neex, bu fekkente ni waxtaan nañ ba d'accord, ma delloo si ko balaa yàgg, mënu si dara, amee wu ko sëriñ.
Delloo si ko mooy?
Ma delloo si mu toppaat si ginnaaw par la force.
Mais sëriñ, Yàlla sàkk góor ak jigéen ni ku jigéen ki toppal ku jigéen ku góor ki.
Man daal li mu wax leer na, ku góor ki bu ñëwee ci man ma notal ku jigéen ki mu topp si ginnaawam. Waaye nag pour mu leer, notuma si notu caaxaan yi de, jëkkër ak jabar laa wax. Bu ku jigéen njëkkee si man moom sens, bu góor gi njëkkee si man moom sens. Loolu la Yàlla dogal.
Yaakaar naa xaaj Mouhamadou Lamine Bara, yow mii nu mu demee nii?
Ah, si maye laa tollu de, tollu ma ñaanu ma de, damay maye de. Wax laa la wax, liggéey naa barut ba mu fu mu si tollu toog di wax li may wax xam naa ko, te dum fi gan fii.
Dëgg la.
Waaw, dum fi gan. Tollootuma fu may ñaane, damay jël di joxe.
Waaw, léegi yow comme que fi mu ne nii, léegi bu fekkee nag tamit wàll sa jëkkër am na beneen soxna, yow aaw bi nga bëgg fee nekk yow kese, mooy li ñuy wax wàllu dëddale. Loolu tamit yaakaar naa xanaa boobu moom doo ko def sëriñ, xanaa boobu moom yeggoo ci moom.
Waa, xam nga dëddale dañ koy wax dëddale, mais suñu waxtaanee dëgg, xam nga yonente mu ne xuli xaq wala kaana mu ran, waxal dëgg doonte da ngay dee. Loolu la Yàlla dogal. Sëriñ sii fi nekk si YouTube beeg ñeneen ñi, ban sëriñ moo ñeme taxaw waat ni mosul dëddale? Bu ñu nax nit ñi toog si kaw télé naan lu ñu dëddale te dañ koy def. Man boo ma fay lu ko jar damay dëddale.
Da ngay
Dama leen di tàqale si 3 fan, ku nekk dem yoon moom fay lu ko jar.
Lépp mi ngi dépendre ci fay gi.
Da nga may fay lu ko jar rek. Prix bu ma la wax da nga ma ko jox, amul yokk wàññi, amul yokk, ma liggéey la ko, joxoo ma ko ma wat téléphone.
Ci ban xam-xam ngay liggéey, sëriñ, ba mën a am sañ-sañ gii di doxee yow li nga bëgg day am, li nga ku la fay lu ko jar, li nga bëgg day am? Yow ci ban xam looy liggéey?
Maa ngi liggéey ñaar, maa ngi liggéey barhut, maa ngi liggéey batota sans yoo taa. Xam naa ko, maîtriser naa ko, bokk maa ngi ñuy nekk fi naan batota batota. Tur yi si doxi muy zam xadis ak xaw lak looyaaw ak yaa xaaloo tib saka sakum ak yëpp maîtriser nañ ko, ak janaasa sin jafaru sin yi fa doxee ak xanaa sin yuy liggéey 66 ngoon yëpp maîtriser nañ ko, boole ko ak di liggéey barhut pire nag, di si doxee nu mu ñu neexee. Kooku nag boo fa tolloo, loo bëgg mu am mu am, loo bëgg mu am Yàlla def ko, amul neexal. Tollu nañ foofu ci xam-xam. Nu ñu maîtriser lu set, noonu ñu maîtriser lu ñuul. Imma shakira imma kafura, loolu rek fi nekk.
Léegi est-ce que tey mës nga jëflanteeg nit mun la sëriñ nga baal ma, waaye li nga ma jëflanteeg gisuma ko?
Mosul am. Képp ku may waxanteeg nit ki, lu ma waxanteeg yow dama koy def bu mu mat. Li ma mënul dama li mënuma ko, li mënul defee dam la koy wax. Ba mën a jox ay milliards defuma ko laa lay wax, toog noppal sama bopp, puisque kenn safuma. Li maa ngi sant Yàlla bu baax, kenn safuma bu may fen kenn, kenn feesu samay bët. Loolu la Yàlla dogal.
Macha Allah. Léegi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, yaakaar naa tamit jot na tamit ñu waxtaanaale tamit ci jamono tolluwaay bi ngir élection yi ngi ñëw, élection présidentielle yi, te ñaare dañuy gis sëriñ si Yàlla am lu mu leen ciy wan, ndax ñoom ñoo nekk ak Yàlla. Tey élection yi nga xam ni mooy élection locale yi, nga xam ne élection maire yi.
Élection maire yi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, barki yonente bi. Waaye di lancer message, di ko lancer Mansour Faye, di ko lancer Macky Sall. Mansour Faye, incha Allahu rabbi, mu neex mu naqare day jël maire Ndar bi. Waaye bu ko jëlee ba pare na def sankar si yaramam, ndax bari na def-def yu ñu ko sànni yoo xamante ni mi si yaram bi day diis, fan yëpp yaram bi day diis. Na def sankat si yaram, raxas yaram, ndax bari na lu si nekk. Mansour Faye na bàyyi xel loolu. Beneen bu sopp muy élection présidentielle yi 2024, Macky Sall bu ñëwee si ñun ñu falaat ko troisième mandat, bal du tàkk, sagar du xeeñ, wax du am.
Mais Serigne Macky, gars yi neen sax du bokk ci élection yi ba bay.
Déggoo lu ma la wax de, bu ñëwee ma fal ko, waxuma la bokk, dama weesu bokk. Bu ñëwee si ñu fal ko, barki yonente bi. Déggoo lu ñu la wax de, bu ko nit ñu voté, ñu yebal jinne ñu votel ko.
Ay Lamine Bara waay.
Mais loolu la Yàlla dogal.
Mais Serigne yow yaa ngi, mais Serigne yow est-ce que nekkoo tamit di exagérer tamit?
De xam-xam boo ko amee di xale, xam lu ñuul, xam lu set, mais nu la neex mel.
Yow nga fal Macky Sall.
Barki yonente bi, kenn mënu ci dara. Bu neexee Sénégalais buñ ko voteel.
Waaw, mais Macky li muy campagne te mu jox la ko toto.
Ah, xaw ma de, daf may fay lu ko jar de. Mënu ko rek, bu mu sonal boom, bu ma sax tardé, ndax man amu jot.
Bu Sonko ñëwee.
En tout cas Macky laa wax. Man li ma wax dafa leer, waxuma kenn, Macky laa wax, bu ñëwee ma fal ko troisième mandat.
Léegi
kii wax ak man du fen, lu mu wax dëgg la.
Te Macky la la wax.
Waaw.
Léegi macha Allah, yaakaar naa tamit bokk na tamit ci actualité yi nga xam ne xëy na xaw na lëmbee, yaakaar naa jamono ji bokk na ci mbiru oustaz Pape Hann ak soxna Mbathio Ndiaye. Yaakaar naa dégg nga actualité.
Waaw, dégg nañ ko, waaye dafa fekk ni rek soxna Yàlla ni mu bindee jigéen, Yàlla ni mu bindee jigéen ak kersa gu nekk ci moom, pour man jigéen du taxaw ni diw séq naa ak man nangam te amul. Waaye beneen bu soppet, Yàlla bindee na nit mu ñeme Yàlla ñeme goo xamante ni mën na feneen nu ne. Muy ñaari cause yi ma la wax. Waaye bu ci mën a am rek ay détails la. Man fi mu si taxawee comme position bu may taxawee mooy oustaz Pape Hann, donte le oustaz la, waaye góor la, nit kese la. Gannaaw bu mu waaree ba pare, waxtaanee ba pare, nitu kersa la. Soxna Mbathio Ndiaye jigéenu kese la, ñoom ñaar war nañu mën a gis bëggante. Et après où est le problème? Bu ko takkee takk suuf, lan mooy suñu yoon? Lan mooy suñu yoon?
Mais tamit en tant que oustaz ñu ni takk na takk suuf, wala tamit ñu ni daan nañ génn tamit.
Mais oustaz yi fii ci télé bi, nga baal ma, oustaz yi fii ci télé bi, ñoom ñu ngi may dégg, xam nañ baax li may wax. Ñoom ñëpp mbaxalu bëccëg moo leen taareel weeru koor.
Luy loolu?
Mbaxalu bëccëg baraw ñu ci woor, du ñu jaamu Yàlla bu set. Ñoo la gën a taq, ñoo la gën a ñeme sobe, ñoo la gën a ñeme sangoo samsul bilaat.
Oustaz yi.
Oustaz yii si télé bi ñu ngi may dégg.
Sëriñ nag, oustaz yi dañuy waaraate di teg nit ñi ci yoonu Yàlla.
Mais xam-xam ak jub, ça fait diamétralement opposé. Xam-xam Yàlla dana ko def ci yow nga gën dëng ñëpp. Te teewul xam-xam ba day exister nekk ci yow. Lu wér laa lay wax. Bokkul ak xam-xam ak jukko bokkul. Xam nga li am solo, li ma Abdou Aziz Dabakh waxoon rek, ne nit ki bu jógee ci baar bi naan sàngara bay tërëf, ne ko Abdou Aziz Yàlla neen day taxaw déglu ko. Lu am njariñ sa wax ji mu jël ko dem, lu amul njariñ mu sànni ko dem. Waaw, foofu la jamono toll. Mais booy lijjanti oustaz yi, ku si jub laay déglu, ku si jubul du ma ko déglu. Ndegam soob na Yàlla, Wally Seck ngay mujj déglu ci. Barki yonente bi.
Oustaz, maanaam waa pourquoi Wally Seck?
Puisque kenn jubu si, ñoog musiciens yi ñu xasee yem. Beneen bet ma def révélation si ñaar, si Sadio Mané, muy Coupe d'Afrique bu ñu nekk.
Loolu tamit bëggoon naa ñu ñëw ci ngir ñoo ngi ci CAN bi tamit, te yaakaar naa ni tamit ñun soxla nan ndam. Léegi ñu dugg ci huitième de finale yi, incha Allahu taala, bëgg nañu gagné Serigne, ak lu ci mën a xew gagné leen bëgg daal.
Waaw, xam nga ñoom, man du ma wax si équipe bi. Yàlla xam na ndam laa leen yéene, waaye du ma ci wax. Ñoom xool nañu sëriñ yi leen doy, ñu yóbbu leen.
Mais Serigne, yow sénégalais nga.
Waaw, maa ngi ñëw. Du tee danaa leen ñaanal, waaye du ma ci jël benn engagement wala ma ciy wax. Li may wax man te mu leer, Sadio Mané laa koy wax. Sadio Mané sànni nañ ko xeetu liggéey boo xamante ni nii ki ko def ki mi ngi ko def liggéey bi si ngelaw, si xeetu xam-xam bu ñuy wax jalan. Boo dégg ñaan allahuma jalank jalank waaye karika xalank sata kiibu maada kiibu kiri kaba takkiibu kenn du kindi waaye xiiqaa xaadiyata si Yàlla. Xeetu xam-xam boobu, xeetu xam-xamu jalang boobu nga xam te ne sàngara nañ koy nàndalee. Si lañ def liggéey, def ko si ngelaw, sànni ko, yaram bi di diis. Te seetlu li ma lay wax, bu ñu Yàlla dimbale ba ñuy dem ba final, Yàlla ñu ko Yàlla defal, Sadio Mané day gën a dellu ginnaaw waaye dootul doxal.
Day gën a dellu ginnaaw.
Waaye dootul doxal. Te moo wax la lenn, muy Liverpool bu mu nekk lépp ci yam. Sadio Mané li moo def ci football def na ko ba pare, les des day tenir rek. Waaye nag naa dimbali ay mbokkam, bu ñu ma woo téléphone di ma sonal nag, waaye naa leen dimbali. Nañu wut ñaari nag, bu weex ak bu ñuul, ñu rendee ko doq, bu si nekk def juróom-ñaari saam, ñu saraxe, dana lu nekk si yaram bi dana dañ. Ma dimbali leen ndax Sénégal te ku ma soppa la.
Hadj Mouhamed, yaakaar naa yow li nga wax nii garaaw na de.
Xam-xam lañuy wax, puisque Sénégal la ñuy sénégalais. Kon bu ñu deewee dara, yoon la ñu révélé ko, wax ko ko.
Déggul la dara ci man mi.
Daañu ci wax après yow. Après danaa la gis. Waaw, beneen bu soppit muy Sidi Diop.
Sidi Diop waykat.
Sidi Diop waykat.
Xaalitu Wally Seck.
Sidi Diop waykat.
Mii way sa un.
Waaw, Sidi Diop moomu, li ma koy wax dama koy dimbali. Na bàyyiwaat xel boppam. Puisque def nañ ko liggéey boo xamante ñu ngi ko def ci bopp mbaam xuux, suul ko ci boppu néew. Te ki ko def musicien bu mag la, na bàyyi xel boppam.
Mais Serigne yow, est-ce que nekkoo di indi problème nag ci réew mi nag yow?
Mais dëgg ne xam nga réew mi di suñu problème, boo wax dëgg ñun da ngay indi problème wala da ngay jaxase wala da ngay nangam.
Léegi yow léegi ki ka def mën nga wax tur bi wala?
Déedéet, bu ñu déggantee, bu ñu jëflante, boobaa dana xam lépp dëgg, ndax bu dul loor si kanam tuuti dana am ay gàllankoor yu ko dal moom Sidi Diop, te yéenee mokk na bàyyi xel loolu. Te liggéey bi def nañ ko pare, def ko si bopp mbaam suul ko si bopp néew.
Mais Serigne yow lii boo ko waxee xel yëpp dana am fu mu jëm.
Ah, man daal wax naa li may wax te looloo am, te li ma wax dara du ko dindi nag. Du borom xam-xam, du borom kurus, du borom ñi fi nekk, ndax dabuñu ma fii.
Mais Serigne yow lii est-ce que après guerre du am ci seen diggante? Ndax yow fi mu ne nii xam naa man xëy na sama xel mi ngi mën na dem ci artiste, beneen artiste, waaye xam na xel yi gars yi seetaan tamit dana ñaaw.
Mais ñoom la ñi fi nekk maa leen raw, sëriñ si fi nekk maa leen raw, maa leen dàq kurus, maa leen dàq jaamu Yàlla, maa leen gën ñeme lu set, maa leen gën ñeme lu ñuul.
Lii ngay wax tamit, est-ce que tamit bëggoo Sidi seeti la?
Sidi bu ma woo téléphone, bu ma woo mukk téléphone bi bu ko neexee, waaye li ma ko wax bu ma woowul tey bu subaa dana am woo, ndax dana am. Te nag woor sa teel mooy gën.
Li nga wax nii dana am.
Fexe amul ci loolu, def nañ ko pare. Kii wax ak man du fen, ñeme ma fen, ndax li ma sant maa ngi koy defal.
Xaaj waa kuy wax ak yow?
Ah, kooku sama mbiru bopp la, kooku sama mbiru bopp la.
Mu mel na miinun la ci facette bi, dañ la miinee ci xaaj moom Lamine Bara ñëw waxtaanee xam-xam, waaye tey daf mel ni ay révélation nga indi.
Waa, puisque li waral loolu mooy dama ñi ma tuddal ñëpp dama am ci ñoom cofeel.
Nit ki boo amee si moom cofeel, seen lu koy gaañ, da nga koy avertir. Bu ko gëmee baax na, bu ko gëmul moo xam problème am la. Fekk la waroon nag moom def nga ko am déet. Mais loolu rek ñu tax ñu révélé nii, ñu indee façon bii. Mais nag du tee alxel mu may xay suma yemam yat baxu nii, suñu xam-xam yi suñu dënn fu ñu jëm mi ñu topp.
Waa léegi kan bi Sénégal dana ko jëlam dugg?
Yàlla ñu ko Yàlla jox. Xam nga lu tax ñoom sëriñ su leen doy yóbbu nañ leen, kon ñun ñu fi nekk nañ leen ñaanal rek.
Waa léegi kon Sidy Diop dana raw Wally Seck wala?
Ah, mën na nekk de.
Ci bu la seetsee.
Waaw, ñu sangat xeetu bayre yoo xamante ni àdduna dégg par la force si nii baa si nee.
Mu raw Wally.
Neexal amul neexal sax, bu ñuy neexee ñu sangat si lu ñuul kukk mu raw waa ji, mu raw keneen ku dul moom. Bu neexee ñu sangat si lu set wecc, fu ñu neex jaar.
Xaaj, macha Allah, kàddu gu mujj gi lan la?
Sant ak gërëm, di wax ni rek ndaw lu nekk rek ñaar la war yittewoo: laayal ndayam ak sagal kilifaam. Loolu la war yittewoo. Laayal ndayam, parce que nit ki ni nga mel rek dañaan ndayam loo moo ko liggéey ci kër gi. Waaye ku ñu xool xam ne suñu yaay liggéey na pire, xare na. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax te dana am jàmm nag, ndax man la Mouhamadou Lamine. Suñu kilifa moom du ñu wax ci moom, ndax ñëpp xam nañ ni suñu soppe la, mooy suñu kilifa gu góor. Waaye di nuyu suñu mag rek El Hadj Malick Kane, di ko nuyu bu baax a baax. Su ma ko nuyoo, nuyu naa ñëpp. Waaye di nuyoot kenn ci man 27 43, man miy toog, mën naan tax man miy toog 27 43, maa ngi nuyu sama bopp. Waaye di bëggee sama benn xarit bu ñuy wax Góor a Wàdd, te di ko bàyyi xel bu baax a baax, di wax ne rek di nuyu sama dëkk waa Saneen Kaw, parce que foofu laa juddoo, foofu laa nekk. Damay faral di ñëw Dakar di dellu, waaye foofay sama base, Saneen Kaw, biir village laa dëkk. Di wax ne wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko jaajëfalaat moom bu baax a baax Xaaj Mouhamadou Lamine Bara ci jàkkaarloo beeg jotaay bi. Wax fa dëgg Yàlla ci ni mu demee nii, yaakaar naa génn xam-xam bi ak it révélation yi ngir lépp njariñ la. Ñu ngi nuyu ba léegi tamit Xasana borom 27 43, yaakaar naa ni di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Moom rajo Dakar teleem la, wax fa dëgg Yàlla léppam fii la, wax fa dëgg Yàlla. Maa ngi nuyu tamit Chico moom mi nga xam ni moo newoon ci caméra bi. Saa su ne ni ma koy waxee, nee naa leen buy rafet rek ngeen di yaakaar ni ñu ne, alors que muy rafet di leen neex ñi ne ci gannaaw la, muy Chico moom mi nga xam ni saa su ne liggéey bi moo koy rafetal, moo koy jàppandil. Ngeen daan doon kak Cuun Bëgg Bamba, macha Allah, ci rajo Dakar International ci jotaayu xam-xam. Da leen di jox dig daje beneen yoon. Yow moom di seetaan yaa ci topp, incha Allah beneen yoon.
Ahmad lañu xam, Ahmad lañu am, Alquran lañu gëm,